Waaw, mu nekk nag mbir mu doy waar moo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu ñii faree fii, ñii far fii, wax dëgg Yàlla. Ñi am na ñoo xam nee nañ fi mu nekk nii dañoo bëgg a defal xale bi cagnotte, mais cagnotte sax, wallaay cagnotte yamul ak Amérique.
Déedéet.
Cagnotte yamul ak Amérique, da nga koy manger mu jeex.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk.
Nga toogaat waye di.
Waay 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 waay, mais bon, d'après daal information yi
Ma ne Bamba, version boobu tamit neex naa gëm de.
Te dafa feebaroon, rab a tax ñu indi ko.
Feebar, rab tax ñu indi ko.
Non, man xam nga lu tax may gëm version boobu? Parce que dama jàpp ne nit ki def ay démarches ba sonn pour nga ñëw États-Unis, antuwul, mu jël 6 millions fayal la ko nga def Nicaragua, kooku yéene na la. Bu sañoon nga sax Amérique.
Tabax kër jox sa yaay.
Tabax kër jox sa yaay. Bu sañoon nga des Amérique, bu sañoon nga tekki. Parce que dimbali googu mu doon dimbali say famille, yow sa bopp, bu la indee, c'est parce que daa bëgg nga wuutu ko ci, daa bëgg nga mënal sa bopp, mënal say waajur.
Dëgg la de.
Beneen bi ci topp mooy c'est pas la première fois aussi ñu gis nit ku feebar ñu indi ko. Nit bu feebaree dafa am foo xam bu fa tollee faju wolof dañ koy indi nag, wax dëgg Yàlla, te c'est pas la première fois ñu gis ko. Mais encore man, encore une fois, en grosso modo, man daal fi may sukkandiku, je connais pas Dieng, xaw ma ko ni ma ko war a xamee, mais xam naa nit ko koo xamante ni dégg naa mu def ay jëf ju baax ba tàyyi. Soxna si it, keneen ki it xaw ma ko pour mën a juger si elle est malade ou pas. Mais encore fi may sukkandiku daal mooy beneen bi aussi mooy def na yëfu responsable, parce que def yëfu responsable weesuwul góor di bëgg nit, bëgg koo invité ci état bi mu nekk, nga doxee kilifa ne ko kat yaay góor fekk si ko, kooku ba tey bëggal na jàmm xale bu jigéen bi. Pour man aussi ci loolu rek laay sukkandiku, bon, pour mën a def sama jugement man personnel boo xamante ni damay wax ni jee peut-être que bu yéenewul woon xale bi du ko yóbbu États-Unis, du ko tax du ko fayal ay millions, mais aussi du feebar aussi mu defaat ko ci avion. Loolu lépp ba ci feebar defaat ci avion bi indi sax, pour man ci yéene la bopp, parce que tey ji bu demoon ba wéraat mën naa am xolu yóbbuwaat ko aussi, c'est ça.
Doy na waar, franchement yëf yi jaxasoo na lool, Ngoné.
Waaw, jaxasoo na lool moom, doy na waar. Xam nga Jeesu moom, ku ko xam ci lu baax la ko xam, ci nit koo xam ne day def lu baax, di def ci jàkka yi, di def ci jumaa yi, di def ci lépp. Xam nga Sénégal nag moom moo toll foo xam ne bu ñu gisee histoire jàmbur, kër jàmbur, lu ne lañ ciy taxaw di ci wax. Te gis nga jalousie yii dafa yàgg am ci famille defante, ndax jee ku jël tey 6 millions paasal la nga ñëw, kon kooku tey du la def lu bon, du la def sant dara lu bon. Man nag ci version bi ma dégg ñu ne xale bi dafa am ay rab, dañ ko préparé woon pour ñëw pour faj si ko, man loolu laa gëm. Parce que nañu bàyyi loo xam ne bu xewee ñuy jël di yàq mbokk. Am na leen loo xam ne la leen sale se lave en famille, waru woon génn sax ci mbedd mi ba nit ñi keneen ak keneen di ci jot. Parce que xale boobu bu doon jee da koo jël tey yóbbu ko pour maltraiter ko, pour sonal ko. Sa rakk, sa mag bi nga bokkal ndey ak baay, nga jëndal ko kër, lépp nga jël ko defal ko ko, kon kooku tey bañoo doomam, nga jël doomam jël ko yóbbu. Kon feebaru rab boobu moo tax tey jël xale bi indi ko delloosi ko ci version boobu ma dégg man.
Xale bi wax na.
Loolu moom man yaakaar naa ne mën naa ko gëm. Mais jàpp nit comme nañ ko waxee, dañ koo dorogee, da koo nax, da ko ne woon nañ dem jaay ji, nañ ko ne woon nañ def nangam ak yooyu. Jax jee aso sare soo ko dégloo nga xam ne nit ku baax la. Soo xoolee li muy baax ci réew mi nga def ne lu baax la, te li muy def ci ay mbokkam la ko ñekkee. Kon nag nañuy bàyyi comme dara bu amee ñuy génn ci internet di xas seen mbokk wala di yàq seen mbokk. Li ñu war a def mooy ñu waxtaane ko ñoom seen biir. Man lii laa gëm. Mais li ñu génn di wax noonu, yaakaar naa ne moo gën a wóor na xale yi ku ne xam ne dañuy possédé. Xale yi ay rab yu kese lañ, parce que seeni comportement ak yi ñuy sol du dëgg. Kon indi ko Sénégal pour faj ko, man loolu laa gën a gëm. Góor war tajar kenn ngay jubóo ngay xuloog sa mbokk.
Déedéet.
Góor war tajar tey ngay xuloog kenn, ndax tey jii buñ la takkee tey ay ajal la, bu subaa ñu dem xooli ci sa morom. Kon dafa jar ne jarul sax ay génn ci internet di wax ak di leeral naan diw def na ko nii. Bu ko bañoon tey 6 millions alal dafa neex de te dafa sax ci xol.
10 000 dollars la de.
Waaw, 10 000 dollars nga génne ko tey paasal ko nit pour mu ñëw. Kon yaakaar naa ne kooku doo toog pour xañ ko, te bu ko neexoon tey def ko comme boppam ba pare. Ay Amérique, ay France dafa nekk dëkk yoo xam dafa am loi. Tey xale jigéen dafa am droit, doo dóor, doo saaga, doo xas. Kon tey boo demee nit ki indi ko fa ba nga dem ba ci biir gis condition yoo xam ne yi muy dund, wala comme ni ma ko waxee keroog mu bëgg laa të, am nga droit nga delloowaat ko. Bu dee tamit da nga koo gis mu tawat comme ni nga ko waxee, ñëw indi ko ba tey jarul. Gis nga tey nit a ngi sa mbokkam tey di def lu baax loo xam ne tey mooy bu ndaw ñu génn yàq la. Lii ñu yàq Jee Sare yépp jaru ko woon. Lii ñu ko wax yépp jaru ko woon, ndax lan? Benn xale bu ndaw koo bëggee demal nga sëy. Man de góor de jaral ma samay mbokk. Góor bu la jaree tey nga daggoog ñépp nga da ngay dem sëy, salaamaaleykum dong moo ci am. Sëy chaque jour moo ko nee naa la kaani bu ñu balaayeeg lem la.
Danga fay mujj lem ja mooy ay heure ménage ak yooyu noonu console ko xeetu baax baax. Soo toogee nga muñ ko assuré fa xaar kaani gi. Boo xaaree kaani gi nag ba mu jeex, muñ ko tàqamti ko ba ci suuf nga doo ko yegg ci lem bi. Kon da koo jarul. Ku la jël paasal la 6 millions yóbbu la Amérique gee, tubaarkaala, bëggul nga dof de.
Dëgg la de.
Bëggul nga yaafus de.
Dëgg la.
Kon lu mu ciy mënta doon, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yàq xar mi karaw parce que dañoo jote te ay mbokk lañu. Te lii nag version bi ma dégg moo raisonnable ci li ma jàpp. Feebar nga, tawat nga, te sëriñ ba mënu laa faj en distance. Mi ngi lay yónni, nee na Nokia la mën a fajee.
Waaye bàyyi waay ngoone nga am lu.
Nokia la mën a fajee, mënut a fajee iPhone. Xëy na sëriñ ba rab ba lay faj iPhone. Léegi nag mi ngi lay dellu si Sénégal, ñu dellu si la Sénégal, nga ñëw toog te yow xamoo woon. Mais li ko joxe naan drogué, ndax États-Unis toll na foo xam ne nit nga mën koo drogué ak Dieng Astou Saré tur gi mu am, drogué nit jagat jagate ko indi ko ba Sénégal. Fa am leen loo xam ne sax nit waru ko wax.
Man li ma jaaxal
Mais am na loo xam ne ci biir mbokk sax xew, nit ñi paasante internet, def na lii, def na lële, def na lële, wax ju ñaaw na te bari na.
Complicité bi Complicité bi ñu am ci aéroport bi, complicité bi ñu am.
Dëgg yàlla.
Non, aéroport yee sax jàpp naa ni
Parce que gis naa ay photo yoo xamante ne ñoom ñaar ñu ngi reetaan, ñu ngi en fait vraiment man affaire bi jaaxal na ma, ça me choque de trop parce que biir ak mbokk dafa doy waar daal. Mbokk dafa jege et que surtout ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Je pense que Dieng tey lu mu def, même su fekkee ni ak lu mu mën di def, même bu dee erreur rek, mën na retirer, en tout cas mën na rectifier son tir bu ci jàmbur ñi mandoo. Waaw, bu ci jàmbur ñi mandoo, mais jàmbur.
Mais jaamur ñi nag ñoo dul.
Voilà, parce que ces images là
Waaw.
li jeel ak xale bu jigéen bi ci aéroport bi.
Boo ko xoolee de xam nga ne fii moom jàmm ngi am bu ñuy ñëw. Fii de moom boo ko xoolee xam nga ne xale bu jigéen bi ku conscient la. Image bi ku ko gis nga xam ne kii drogué wu.
Xale bu jigéen waaye xale bu jigéen bii moom it.
Te dëgg la, kii boo ko xoolee nga xam ne rabi kese la. Kii soo ko xoolee nga xam ne dafa possédé, dafa amee rab.
Ndeysaan.
Li ñu wax noonu, man version bi laa mën a gëm. Kii nga xam ne kenn drogué wu.
Létt mi aju na de.
Kii gisoo boppam bii, leelam bi mel na sama bos, mel na route nationale, nga war xam ne fees na.
Ay góor, bàyyi jabari jàmbur ji yow.
Ma ne ko boppam bi mel na sama bos, nga war a xam ne fees na. Bu ñu bëggee sëy moom nañu sëy, mais lenn loo xam ne Man du ma ñaawoog sama mbokk mukk ndax
Takk nañ ko démb.
Ah, takk nañ
sëy.
Takk nañ ko.
Ah, macha Allah, na ko Yàlla defal jàmm bu baax mu sëy sëy.
Waa ji takk na.
Fii Sénégal.
Non, ñoom dañoo xataraayu pour takk, takk nañ. Moo tax ma mbokk gi Mbokk gi yàqu na, nu muy delloo.
Léegi xale bi est-ce que dina delluwaat? Amérique da nga dem fa.
Amérique dem fa du noonu.
Sa 10 ans, sa ñu yox la 10 ans nga dem fa 6 mois yëpp jeex.
Amérique du Amérique du noonu.
Te duggoo génnoo moom.
Amérique kay moom kay ndeysaan moom xanaa dina metti tax kii amagul kayit, moom mi ngi fii.
Ndeysaan, li dal Amadou ci Sénégal moo ko nar a dal Amérique.
Donc mu nekk lu doy waar nga xam ne dafa metti daal vraiment. Xam naa ni au fil des temps sax doy na waar daal.
Na daal, waaye nañu xool du ñu gën a juboowee rek moo gën. Parce que am na leen loo xam ne moom te yàqu mbokk.
Fin bi nañ juboo.
Nañ juboo te bàyyi live yi ñuy dugg di wax ak di expliquer. Jee nit ku baax la, nit ki moom koo bëgg ci bu ne sa ndey ak sa baay bu ñu nanguy nga sëy ak moom. Loolu yëpp jaru ko.
Dëgg la de.
Ci li ñuy nit ñi di dégg rek la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, ndax kii nga dégg gis nii ñu ànd, yaakaar naa ne kenn drogué ko. Le waa ji wax tamit mën nañ ko koo nangul, nee nañ létt na fa fayu kook nangam nangam, ñii nee nañ xale ba mën na létt wala mënta létt. Loolu yépp ñoom seen biir dañ ko waroon régler ba du yegg ci biti. Parce que Dieng Astou Saré ku ko xam ci lu baax la ko xamaa, tabax ay jàkk, dimbali ay nit, di def ay social lu baax. Lii la ñu xamee Dieng Astou Saré. Tey jii fee mu nekk noonu, sama xarit ba Mariama, Mariama kii bu jotee tey ay 500 000 lay yëkkati di ko may waa Daara Kocc.
Ndeysaan.
Nit ku reconnaissant, lépp la koy jël di ko def. Moo ma ko wax, Dieng Astou Saré moo ma may nangam, moo ma may nangam. Te gis nga xaritu Pendo la, ku ne gis nga ko digganteem ak Pendo. Muy def lu baax, tabax ay jàkk bi Lembi Faal mi mu jaaroon, tabaxal na ko kër, defal ko lépp lu baax. Kon lu baax la ñu xamee li nga xam ne mooy Dieng Astou. Kon bu ñu demee tey ba dégg ko ci leneen, ñu ne mbokkam def na ko nangam ak nangam nangam, mooy li ñuy wax rab nag boo ko amee mooy li ma la wax, day lay jaxasee.
Xale bi kay seen kër gi sax moo ko tabax, kër gi yaayam.
Waaw, moo la wax, moo kër gi yaayam dëkk moo ko tabax. Rab moom ni ma la waxee, Soo ko amee képp ku taxaw pour dimbali la sax da lay jaxaseeg moom.
la def.
Peut-être loolu la moo tax affaire yi ruubee, histoire am problème am, mais mënoon nañ koo yegg ba du yegg ci internet bi. Wax dëgg Yàlla, comme moo ca defoon 6 million am yóbbu ko, bu dee tamit moom moo xoolaat tey ba mu neex ko mu jël ko delloo si ko, kenn amul dara loo ko wax, ndax moo ko yóbbu woon dem ba xom ne peut-être gis na lu ko neexul mu jël ko indi ko. Mais jarul ay woote ay live ay internet. Xale bi bu bëggee ay waajuram bëgg dañ koy maye par la force mu sëy ku la neex, parce que fu mu toll nii nekkuñ jamono joo xam ne dañuy tànnal dañuy tànnal kenn jëkkër.
Non, du jee du Jee sax moo war a bañ ci ku koy takk ak ku ko dul takk.
Déedéet.
Donc parce que.
Jee nee na jee bañul woon takk gi benn yoon. Bañul woon takk gi parce que xale bi jee rek la xam, moom rek la déggal. Lu mu ko wax daf koy def. Moom koy Xanaa kay jee version yi mu joxe mooy que ni xale bi dafa feebar, parewul pour sëy, dafa am ay rab, il fallait que mu faju ba pare.
Doo dugg si sëy.
Waaw.
Man de mooy dëgg.
Te mënut a fajoo Amérique, il fallait que yaayam moo ne ko mu indil ko ko Sénégal pour mu faj ko. Donc je sais pas nag naka la ko mën a waxee mu indil ko ko Sénégal, mu indi ko ba pare mu jur coow.
Ah, en tout cas daal xam naa ci benn affaire.
Indil ma ko ma faj.
Am na ci koo xam am na ci nag boo li ko ngóone def boo possédé moom.
Mais ñoom
Ñëpp rek lay jaxase.
C'est-à-dire que ñoom dañu yaakaaroon ne xale bi kayit bi mu yor mooy work permit bi, work permit bi mu yor nga xam ne génn na yàggul. Ñoom dañoo yaakaaroon ne ñoom biñ naan jee indil ñu xale bi ñu faj ko, dañoo yaakaaroon ne ak work permit bi xale bi mën na delluwaat. Biñ demee ba xam ne work permit bi xale bi mënu cee dellu nag, ci lañ tëgg raas nag.
Tëgg coow.
Man loolu laa dégg, mais ñoom àndoon nañ ci jee indi xale bi mu faj.
Ñoom seen problème États-Unis la ñoom. Jóge gi mu ngi États-Unis.
Ñu jóge bi mu fa jógee daal moo leen
Waaw, mais xam nga tamit Bamba, Yàlla ji ne États-Unis moo ne Sénégal. Benn Yàlla am, benn Yàlla ay maye. Li Yàlla bind ci jëm.
Mais la santé avant tout sax.
Te dañuy jaawale tukkee wërsëg sax.
La santé avant tout.
Waaw, non, bokkul sax.
Dañuy jaawale tukkee wërsëg.
Nit toog nit toog, waaw kay.
jóge na fi dem Am ay tolof tolof, mënoo fa am dara.
Wér gu yaram moo ëpp solo lépp. Boo wéree.
Mooy li ma la wax, nee naa la rabam yooyu mu possédé rek mën na koo jaxase, parce que rab noonu la toujours. Képp koo xam ne ku lay dimbali wala ku lay defal mën na laa jaxase ak moom. Ba ci sëy beeg lii yëpp, coowaleeg buru bi yëpp, te bu dee dafa amee rab te faju ko dugg ci sëy bii, wallaahi sëy bi du mujj fenn. Ndax kii boo ko xoolee rek, xale bi da ngay xam ne am na lu nekk ci moom.
Dëgg la. Ah.
Waaw, xanaa gisoo lu yow jinne bëtu doomu aadama da koy capturer. Boo ko xoolee nga xam ne am na lu mu àndal. Léegi li mu àndal mën na koo jaxaseeg jee asu, mën na ko jaxaseeg famille bi yëpp, rëbëje ko tey ba mu dugg ci sëy te fajoo ko, mu xëy ruube la yàq sëy bi.
Dëgg la de.
Loolu yëpp mën naa nekk. Kon nag rab yi nga xam ne moom la am.
Xool Dominique di indiwaat photo bi.
Ah.
Ba pare loo ci xamul, ah, moom mi xale bi yaayam jee moo tabax seen kër benn, moo yëkkati somme bu bari lu ëpp 3 millions jox ko yaayam pour mu ubbil ko boutique fa muy liggéeyee ci seen dëkk. Loolu yëpp jee la, maanaam yàgg naa def ci ñoom daal. Moo tax affaire bii di nar leen jaxase lu doy.
Man daal ba mu ko yóbbee Amérique, fayal ko 6 millions te defoon ay démarches à l'avance, boobu laa gëm ni yéene na ko kooku du.
Non, yéene na ko, yéene na ko quand même, te yaayam la. Mais xam nga tam ndeysaan, c'est que tamit boo amee sa doom.
Nga dem ba Amérique am sa yaakaar.
waaw.
Tubaarkàlla, ñu jékki-jékki xëy nag delloo la Sénégal di jar naa xaru nag. Ba metti de Sénégal gii.
Mais par exemple sa yaay bi nga xamante ne bi tey, xam nga tamit affaire dafa bëri ay, dafa y a trop de versions, mais quand même version yi nga xam ne man version yi may am mooy version yi nga xamante ne bi ay dafay authentique. Bon, c'est vrai que peut-être nit ñi dañuy am ay version, mais man version yi ma am dafay authentique parce que du ma waxatu, damay wax ci ay preuve yii ci bari ma leen di wax nii, maa ngi preuve yi. Voilà, c'est vrai que du ma ko teg, mais yi ci bari yi nga xamante ne bii maa ngi koy wax nii, am naa ci ay preuve ne c'est vrai xale bi feebar na, am na sëriñ bu ko bëggoon a faj et tout. Loolu Maa ko révélé xale.
Borom Nokia.
Waaw, sëriñ bi ne ci Nokia la mën a faje, mënut a faje ci iPhone, xam nga xamatul.